Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Gars yi, salaamaaleykum. Monsieur la Antoine, ngir Yàlla ak Yonent bi, boo mënul bàyyil mun la joxe. Xanaa yow da nga doon répété yow salaatul fatiha ni mu yombee, liir yu ndaw yi sax man ko. Ah, ngay dem di ko jaxase, di naan wax xaatim yi. Man xawma looy xaatim. Man boo mënul ba woo lu yàqu yow la. Geesu leen seen diine ji te ngeen bàyyi politique bi. Politique bi naan na seen mémoire yëpp. Ma wax ko nag muy wonk ma ne ko warax ay nenu munaat. Soo mënul bàyyil xaatim xaatim mi ne looy xaatim laa xamul. Yéen salaatul fatiha ni mu yombee ngeen bëgg koo yàq. Ah, boo mënul bàyyil, lii dafa ñaaw. Billaahi, salaatul fatiha ni mu yombee te ab jullit mënu ko. War ngeen a xoolaat seen bopp de. Ñun ban Sénégal la nekk? Kii ñu jox ko micro bi muy xaatim di dem rek, xaatim yi, xaatim yi, xaatim yi. Ah, man ne kuy joxe ay ren wala kuy xaatim ay nen moo ko muy won ko mu ne ku lekk ay cuuju élevage. Non, lii c'est honte quoi, billaahi.
Taala allahumma salli ala seydina Muhammad alfatihi ma alfatihi lima uqliqa wa xaatimi lima sabaq nasiri alxaq bilxaq wa haadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaq xadrihi wa miqdaaril azim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Jërëjëf monsieur le ministre, kàddu gi rafet na.
Bu ñu demee ci sóoratu Ali Imran, Yàlla ma nga fay wax naan: fa bima rahmatin minallahi lintahum lintahum linta lahum, fa bima rahmatin minallahi linta lahum illa axiril aaya.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.